Billahi bismillahi inna waliyallah alhamdulillahi wasalaamaani ala rasulillahi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci Xaqiqa TV ci seen jotaay yi nga xam ne moo aju ci téereb sëriñ bi ñu doon tëral di Faydul Ghaniyil Mughni te jëm ci tawxiid. Di tuub bu baax a baax ci yéex a dellusiwaat gi, nga xam ne yitte jamono ji nga xam ne moo teye doomu aadama yi rek moo ñu teye woon ak tolloo woon ñu nekkoon ci ab tukki génnoon, waaye ñuy dellusiwaat rek ànd ak mbokk yi téere bi, muy téere boo xam ne yaakaaru na lool di ko topp ci jamono ji, ndax li ci sëriñ bi ñaan ci njëlbeen gi, ñaan ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir téere bi nekk di luy xëcc yiw rek di dàq lor. Fuñ ko dee jànge rek Yàlla saafara mboolem jàngoro yi nga xam ne moo wàcc ci mbindeef yi. Loolu Yàlla na ko nangu ci barkeb yonent bi ak barkeb ak yooyoo tur wi mu ko ñaane di boroom jamono Cheikh Mamadou Muntaqa. Loolu la sëriñ bi doon wax rek ne jaar nañ ci sax, mu ne wallaha asalu bi jaahil muntaqa kawna nizaami zaihi babartiqa. Waaw, mu ne wa kawnahu mixlaaqa kulli dayri wa kawnahu miftaaxa kulli xayri wa kawnahu li jumlati nnaasi shifaa min kulli ma yadurru xaytu kushifa. Waaw, kon daa mel ni di yër téere bi sax di ko nafar ci jamono ji bokk na ci li nga xam ne dina musle. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit. Bu ko defee rek tey jii ñu war a dal ci suñu bindu 24, mu aju ci dax wala mbalka ma nga xam ne moom la suñu boroom jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy menn ca melo wa, ca caf ga ak ca lépp lu ca aju, neexit wa ak yooyu ak xet ga, muy alkawsar. Dañ ko tuddee alkawsar, dañ ko tuddee alxawdu, muy lu wér ci alquran, am saaru boppam sax, inna a'taynaka alkawsar, di lu wér itam ci sunna, nga xam ne am na xadisu jarot yonent bi di ko tuddee alxawdu, di ko melal, nga xam ne nee na moo gën a weex soow, gën a neex lem, gën a neex xet parfum misk. Ñaari wàllam ya nga xam ne ay tant moo ca nekk yoo xam ne wurusu zabarjat lañ ko defare. Ñaari tiwo ya cay sotti jóge àjjana, benn ba wurus la, benn ba nekk xaalis ak lu dul loolu. Nga xam ne ndab ya nga xam ne moom lañ koy tànqee toll na ci limu bidiw yi nga xam ne moo nekk ci asamaan si. Kon te ñu liggéey ko mbell mu yéeme. Kon loolu lu màgg màgg la, lu yéeme yéeme la. Ñu ñëw ci li ci sëriñ bi wax, muy lu doy sëkk. Sëriñ bi daa wax ne wa awjabu imaanana bi xawdi man kafaaniyal ida wa raadali zaman. Mu ne wa awjabu, waral nañu, imaanana, suñu ngëm, bi xawdi man, ca maam gëm balkaam ka nga xam ne kafaaniyal ida, fegal na ma noon ya, waraadali zaman, tàggatal ma jamono. Kon bokk na ci li ñu war a fas, gëm ne mbalka wala dex wala teen bi nga xam ne moom la suñu boroom jagleel yonent bi, tudd ko ci alxuraan, yonent bi itam nettali ko, ñu gëm ne kat lu am la te lu ñuy fekk ëllëg yawmal xiyaam la. Mu ne mbalka moom nga xam ne kiñ ko jagleel muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waayam moom sëriñ bi moo ko fegal lépp luy noon, tàggatal ko jamono ba jamono nooy nepp ci moom, lépp yomb ko. Sëriñ bi di julli ci yonent bi, salla alayhi, yal na delli xéewal ca moom, allahu Yàlla ci boppam, bi taslimi, ànd ak muccal ko, dolli ko muccal, fil aali, ca ñoñam ña, waa këram, wa sax bi ak saxaabaam ya, zawil ulumi, ñay boroomi xam-xam.
Kon sëriñ bi ni mu baaxoo rek, saa bu tuddee yonent bi, julli ci moom ak ay saxaabaam, mu melal saxaaba yi ci ne woroomi xam-xam lañu woon, xam-xami diine ak xam-xam lépp loo xam ne dina jëriñu jullit, rawatina nag xam-xamu diine. Mu ngi wax ci mbalkama ba léegi, mu ne tariduhu, dana ko rot, dana ko root, dana ko root, dana ko root ummatuhu, xeetam wa, am xeetam wa danañu ñëw tiim mbalka moomee di ca jëfandiku. Baadal xuruj, ginnaaw buñ génnee ca bàmmeel ya, bi isni man man na, ci ndigalul ka nga xam ne moo maye, alayhi, ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bil uruj, ci ak yéege. Al isra mooy rañaan ga ci suuf si la, al mi'raj wala al uruj mooy yéege ga jëm kaw asamaan. Mu ne kon mbalkaam moom yi de, ñooñom ña muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu dekkee génn ci bàmmeel yi, danañ ko root, danañ ca naan ci barke, ci ndigalul ka nga xam ne moo may yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yéeg jëm kaw asamaan fekk ko fa. Loolu nga xam ne woon naj mi koy nettali, mu amoon ci weer wi ñu jàll rek, defoon nañ ci ay jotaay. Waaw, foofu nag boroom xam-xam yi itam wala woroom xam-xam yi am ay wuute ci mbalka mi kañ la wala dex googu, ndax balaa ñuy jéggi siraat la ak di peese jëf yi ak wala ndax après la. Am ñu ne ay dexi dex la wala ñaar la, benn bi balaa ñuy jublu ca yooya, bi ci des buñ ca jàllee. Wax yi bari ci lool, waaye daal li am solo mooy lu ñu war a fas la ne am na, mu fas ko rek. Liñ ci alxuraan ak sunna indil ak waxi waroom xam-xam yi dégg alxuraan ak sunna, ñu doyloo ko, gëmee ko noonu yi. Walaysa yazmau alladi qad shariba minhu falazim xidmatan wa quraba. Ci mu ne walaysa yazmau, du mar, du marati mukk, alladi qad shariba, ka nga xam ne naan na, minhu, ca mbalka moomee, ca bëtub ndox bebee. Mu ne falazim, kon boog saxool, xidmatan, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nit ñu baax ñi ak lislaam, wa quraba, ak ay jaamu yàlla. Jar naa jaamu yàlla, jar naa liggéey ba dee ngir naan ca, ndax boo ca naanee dootoo mar. Mu ne wa anhu yutradu zawurtidaadi wa kullu man maala ani sadaadi. Ne wa anhu yutradu, mu ne wa yutradu, des na dàq, anhu, walif mbalkama nga xam ne du ca naan. Ñan lañ cay dàq? Zawurtidaadi, ñay woroom yi fittirlu, nga xam ne dañoo fittirlu génn diine ji, waaw, wàcc lislaam dem ci jeneen diine. Ñooñu dañ leen di dàq ca mbalkama, doonte ci xeetu yonent bi lañ bokk. Xeetu yonent bi moom, képp ku dégg ab wooteem ak diine joo mënoon a nekk ak foo mën a nekk, nga dégg ne yonent bi woote na, nga xam li mu woote, xam ne bi yonent la, xam ne diine la, nga woyu ko, nga ñàkk ko woyu, ci xeet wi nga bokk. Waaw, boo ci duggee ci diine ji génnaat ci, fetterlu nga. Boo ci dugg bokk ko kii yow doonab jullit, waaye ci xeet wi ngay dugg, ndax ñëpp ci lañ ko yónni, ci ñëpp. Waaw, kon ku fetterlu doo ca naan. Wa kullu man, ak képp koo xam ne maa la jàng na, anis sadaadi, walif ngir mu jub ma, wala ngir walif ak njub. Waaw, mooy sunna rek. Waaw, kon ku fetterlu doo ca naan, donte ci xeet wi nga bokk. Ku jëfe bi daa bàyyi sunna itam doo ca naan. Kon sax ci lislaam ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo cay taxa naan, ndax mooy boroom de. Kon daal mën nañoo doyloo, yaakaar naa foofu jëmoon ci kawsara wala alxawdu nga xam ne moom lañ jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di barab boo xam ne bu yéeme la, du may gu rëy, ndax nee nañu sax xëy na yonent bu ne am na mbalka. Waaw, nga xam ne ni ko yonent bi nettalee, danañu ndamonte, danañ ndamonte kan moo ëppale ñuy naan ci sa dex wala sa mbalka. Mu ne bu boobaa de jàpp naa ne maay ëppale ñu naan ci sama mbalka. Kon yàlla nañu yàlla boole ca ñooñee muy ndamantee, ñooñee muy damantee moroom yonentam ya.
Nañ ci Yàlla boole ñu naan le ko. Yàlla mën na ko, sañ na ko, te wàccee balaa bi nga xam ne moo ne ci kaw xeet wi yëpp. Aksif bi jaahil muntaqa lil umma iraasatan takfil ada wal ghumma, sëriñ bi ñaanoon. Laysa li ummati nabi siwaaka yaa waahiban aksarta li jadwaaka. Yàlla na ko Yàlla nangu. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaa. Yàlla na ko Yàlla nangu, wàcc balaa bi, bàyyiwaat nit ñi ci seen sago te indi xéewal bu sax dàkk te yaatu, barkeb sëriñ bi.